Billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim nasir al-hadi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajmaina. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya himmata shaykh uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ngi ñëw léegi suñu darsu nasiha incha allah ci baat yi nga xamante mooy baatu suufi yi. Démb ñu ngi gisoon jam'ul jam'i, te ñu ngi gis tajrid. Tajrid izalatu sawi min al akwaani an al qalbi. Tajrid mooy dañak wala dindik yemoo tukkee ci kawnu yi ci xol bi. Loolu nag mooy lan? Mooy kawnu gi ak ni mu nekkee, wala kawnu yi ak ni mu nekkee. Dégg nga, kawnu yi boo demee ci doomu aadama yi kawnu lañ, boo demee ci jinne yi kawnu la, boo demee ci li nga xamante ne mu ngi ci xëy bu itam, yooyu yëpp ay akwaan la, ay kawnu la yu bari. Donc loolu moo tax mu ne minal akwaani anil qalbi, kawniyaat yu mukawwanaat yooyu, waxtu woo xamante ne dindi nga ko ci sa xol bi bañ yemoo, dégg nga, alamu jinneeg alamu nit ñeeg alamu lépp lépp yem ci yow. Loolu mooy tajrid, mooy wax dëgg Yàlla nga sippeeku ci lépp, dégg nga, sippeeku ci lépp ba lépp yem képp ci sa xol bi, wala yëpp yemoo ci sa xol bi. Waaw, loolu mooy tajrid. Tajrid dinañ ko firee itam loo xam ne mooy sempi dara. Waaw, loolu nag boo demee ci borom asraar yi, am na ci asraaram ilmu tajrid, asraar bu jéggi dayo la. Yàlla na Yàlla xamal ñu yooyu xam-xam ci barke ba ya rabbi. Tawaali moom itam awalu ma yabdu min tajalliyati al asmaa'i fa taxsunu axlaaqul abdi bihi. Dégg nga lan mooy tawaali? Mu ne mooy lu njëkk loo xamante ne dina feeñ ci tajalliyaat yi, tur yi, te loo xam ne itam dafay rafetal jikko jaam bi ci moom, wala jikko jaam bi dina rafetee ci loolu noonu. Loolu mooy tawaali. Masalan, doomu aadama bu ganisee àddina, ku nekk xam na ne indiwaale wut tur ci zahir, indiwaale wut tur. Waaye boo demee ci sufiyanke yi dañuy wax ne ah kay indi na tur, parce que indi na melo, te melo ak tur du tàqale ko. Nga gis ne nag zahir bi nitu aam yi dañuy wax ne indiwut tur, kon dañ ko war a jox tur. Tur boobu ñu war ko jox nag, dégg nga, bokk na ci tawaali yi, dégg nga, yi nga xamante ne moo njëkk a fenk ci moom. D'ailleurs moom ñu ngi koy jox tur, waaye yëgul ne sax ñu ngi koy jox tur, xamul ne sax jox nañ ko tur. Léegi tur boobu dafa am ay jikko yoo xamante ne loolu lay def ci moom. Loolu moo tax suufiyanke di wax ne al ismu laa yufaariqu musammaahu, maanaa tur, dégg nga, arab yi di wax loolu, kon tur du tàqale ko ak kañ ko tuddee. Al ismu, tur, laa yufaariqu musammaahu, du tàqale ko ak kañ ko tuddee. Léegi nag comme tur du tàqale ko kañ ko tuddee, fexeel ba nga wut tur bu rafet nga jox ko ki nga xam ne moom ngay tuddee tur wi, dégg nga. Tey nag dañoo ñëw ci jamono joo xam ne jamono ju jafe la. Képp ku am doom, kenn ku nekk yaa ngi dem ci tudd ba, yaa ngi yaakaar ku la jox tur ba. Waaw, fekk ñun ñëpp buñ daje woon nañ fexe suñu doom biñ am ñu jox ko tur bu rafet, parce que loolu la ñuy xaar ci ñun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu tax Yàlla taggee ko jikko? Parce que turam bi moo rafet. Tur bi ñu ngi ko jëlee ci, dégg nga, turu Yàlla. Moom la Busayri doon wax ne wa shaqa lahu min ismihi luy jillahu fa zul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Xottee nañ ci, dégg nga, turam bi xottee nañ ko ci turu Yàlla subhanahu wa taala, dégg nga, ngir lan? Ngir màggal ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga. Mu ne borom arash mooy Yàlla, mooy mahmud, dégg nga, parce que mahmud tur la ci turu Yàlla yi, waaye hada Muhammadu, kii moom mooy Muhammad. Kon ne gis ne Muhammad ñu ngi ko jëlee ci biir mahmud. Muhammad boo ci yokkee waaw rek mu nekk mahmud, dégg nga, waaye boo dindee waaw bi ci kanamu miim bi mujj bi, rek Muhammad moo fay des. Loolu moo tax Mahmoud ak Muhammad waaw rek moo dox seen diggante. Waaw boobu nag, dégg nga, sirru bu mag la ci diggante Mahmoud ak Muhammad. Waaw, ndax waaw sitta la, te Yàlla wax na ne xalaqa samawati wal ardi fii sittati ayaamin, waaw, summa stawa alal arshi. Kon tawaali buñ ko waxee, sufiyanke buñ ko waxee rek, mooy li njëkk feeñ ci tëjëliyaate ci tur yi, loo xamante ne itam dina ci fee, maanaam dina ci rafetee, dégg nga, maanaam dina ci rafetalee jikko jaam bi, dina rafetee ci moom jikko jaam bi. Fa tax sunu dina ci rafetee, dégg nga, axlaaqul abdi bihi, maanaam jikkoog jaam bi dina rafetee ci moom, dégg nga. Loolu mooy tawaali yi. Tahaara mooy xifzullahi abdahu min al muxaalafaati. Bu ñu waxee tahaaratu, sufiyanke bi mu ne soo ko xamut, yaakaar naa tahaara nag ci shariatu bi niñ koy firee ci Laxdar yi bokkut ak peut-être niñ ko firee fii ci sufiyanke yi. Waaw, tahaaratu mooy xifzullahi abdahu, maanaam wëtt ak jaam bi minal muxaalafaati, maanaa ci muxaalafaat yi, maanaa ci wute yi. Yàlla wuttu la ci yi nga xamante ne dëgg-dëgg dañ koo tere ba yow doo ko def, dégg nga, loolu mooy tahaara, dégg nga, maanaa ngay wute, dégg nga, ci yi nga xamante ne Yàlla daf koo tere nga bañ di ko def, loolu mooy laab. Beneen bi muxaalafa mooy ci suufiyanke yi, masalan sa sëriñ xaatir nangam wala wax waxu nangam, nga fexe ba yow sa xol bi bu mu juyoo ak sa xaatiru sëriñ wala bu mu juyoo ak sa waxu sëriñ. Moo tax suufiyanke yi doon wax ne wa man xaalafa cheikhahu laa yashummu raihatu sidqi. Képp koo xam ne yaa ngi wuute, yaa ngi am muxaalafa, wuute ak sa sëriñ, yow maqaama siddiqiyatu doo ko xeeñtu abadan. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Te wuute ak sa sëriñ mun na nekk ci làmmeñ comme mun na nekk ci xol. Xol bi liñ ci nam mooy xaatir. Sëriñ bi wax na nangam, yow si saasi rek sa xol bi dem ci ne, dégg nga, sëriñ bi ah li mu wax du dëgg wala li mu wax na gëwuma ko. Loolu dafay firi ne yow laaboo. Ñàkk a laab googu nga ñàkk a laab moo lay tere yéeg ci maqaama siddiqiyatu. Yàlla na Yàlla musal ci loolu noonu. Moo tax tahaara ci sufiyanke yi mooy xifzullahi abdahu, mooy Yàlla wattu jaamam, dégg nga, minal muxaalafaati, ci muxaalafaat yi, ci wuute yi, dégg nga. Taahiru zahir mu ne laab ci zahir nag, dégg nga, taahiru zahiri maanaam laab bi nga xamante ne laab ak zahir la, mahfuzun min al maasi, mooy ñu wattu la ci mooy Yàlla yi. Ko képp koo xamante ne moyotoo Yàlla rek, dem nga ba Yàlla dimbali la ba moyotoo Yàlla rek, yow yaay dëgg-dëgg ku toll ci laab ak zahir, dégg nga. Mooy Yàlla yi nag ci zahir mooy yiñ xam rek, dégg nga, moytul xool ci jàmbur ak jigéen, yaa ngi dégg, moytul di wax ay baag doomu aadama, moytul di xawi sutura kiiwu doomu aadama, moytul di dem foo xamante ne jotaayu yu ñu gërëmut la, maanaam yu texee di la, dégg nga, ak yeneen yu demee noonu. Loolu waxtu woo koy def, moytul di naan sàngara, moytul di njaalo, moytul di tux cigarette ak yeneen yu mel noonu. Loolu yëpp ci xeetu maasiya la. Maasiyatu mooy maasi, maasiyatu mooy fardu bi, waaye maasi moom mooy jamu bi, dégg nga. Maanaam fardu ak jamu, fardu mooy singulier, li français naan singulier, waaye jamu moom mooy li français naan pluriel. Fii nag pluriel la, maasi ci moy yi, dégg nga. Kon zahiru, tahiru zahir, laab ak zahir mooy mahfuzun min al maasi, koo xam ne dañ laa wuttu ci mooy Yàlla yi, yaa ngi dégg. Loolu nag firi na lu nekk. Mooy Yàlla yi nag ci sufiyanke yi ak mooy Yàlla yi ci ami wuute na. Ci sufiyanke yi seen mooy Yàlla, wax dëgg-dëgg mooy nga gis leneen lu dul Yàlla rek yaa ngi koy mooy. Waxtu woo gisee leneen lu dul Yàlla rek yaa ngi koy mooy, xol baa ngi feebar. Yàlla na Yàlla musal ci loolu noonu. Beneen bi mooy taahirul baatin. Gis nga, taahirul baatin mooy laab ak baatin, moom laa doon wax sànq, mooy mahfuzun minal waswaas, koo xam ne Yàlla wuttu na la ci waswaas yi. Waswaas mooy lan? Mooy liy jax-jaxal ci xol bi, sa xol bi bañ a nekk ci jax-jax di jaxasoo, dégg nga, ngay jàpp lii di bàyyi lii, ngay tiit ci lii di kii di jaxasoo daal. Waaw, képp koo xam ne dem nga ba Yàlla dimbal la nga denc jaxasoo yi rek, yow yaay kii laab ci baatin, dégg nga.
Loolu la, loolu waxoon nañ lu mel noonu démb. Koo xamante ne yaqin nekkul ci sa xol bi, ci ay sikki sàkkara ngay nekk, ci ay jaxasoo nga rek, ci ay lënt-lënt ngay nekk. Te loolu suufi bu nekk war na koo daw, dégg nga. Te loolu yëpp li lay dimbale nag ba nga gën a mucc ci loolu mooy nga taqoo di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu bari. Waaw, nga taqoo di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu bari, wala nga taqoo di tudd Yàlla lu bari. Te julli ci yonent bi itam ci tudd Yàlla la bokk. Boo taqoo di tudd Yàlla lu bari, loolu mooy dindi jax-jaxal yi nekk sa xol bi. Waaye foo fekk suufi buy bëri lu muy jax-jaxal rek, bul sonn, ne ko rek yow sa jaamu Yàlla bëriwul, dégg nga, sa jaamu Yàlla bëriwul. Parce que tudd Yàlla, dégg nga, dafay indi leer boo xam ne dafay dàq lënt-lënt yi ci xol bi, dafay dàq kiiraay yi ci xol bi, dafay dàq xoomaat xoomaat yi ci xol bi, mu indi la yaqiin. Loolu la alquran, loolu la aaya alquran bi di junju naan wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Jaamul sa borom ba yaqin ñëwal la. Yaqin moom mooy certitude ci français. Yaa ngi dégg. Loolu nag waxtu nekkee ci yow, dangay gis ne liñ tuddee waswaas dafay génn ci yow. Moom nga dégg alquran naan wa min sharril waswaasil xannaas. Yàlla na Yàlla musul ñu ci musibaak, dégg nga, waswaas, dégg nga, waswaasil xannaas. Yaa ngi dégg. Loolu Yàlla na Yàlla musul ñu ci loolu noonu. Beneen bi mooy taahiru sirri wal alaaniya, dégg nga, taahiru sirri wal alaaniyati, maanaam laab ci mbóot, maanaam ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, dégg nga, laab ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Loolu suufiyanke buñ ko waxee taahiru sirri wal alaaniyati, dégg nga, mooy qiyaamu bi xuquqil xaqi wal xalq, mooy na nga jóg, yaa ngi dégg, ci xaqu Yàlla yi. Xaqu Yàlla yi mooy lan? Mooy na nga jël sa bopp nga jox ko Yàlla, dégg nga, na nga jël sa bopp nga jox ko Yàlla. Loolu mooy maanaa xaqu Yàlla yi, dégg nga. Wasbir nafsak maa alladina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashiyi, lu tax? Yuriduna wajhahu, dégg nga. Na nga muñ ànd ak jébbal sa bopp, ànd ak ñi nga xam ne ñu ngi tudd seen borom buñ xëyee ak buñ gontee, dara taxul nag lu dul jëm Yàlla bi rek lañ soxla, yuriduna wajhahu. Loolu waxtu woo defee loolu, nga jël sa bopp jébbal Yàlla, su boobaa, dégg nga, yow yaa ngi laab, laab ak mbóot, laab ak lu nëbbatu. Wala alaaniya boobu nag mooy xaq, maanaa qiyaamu, dégg nga, fi xaqil xalqi, maanaam nga jóg ci xaqu mbindeef yi. Xaqu mbindeef yi nag mooy lan? Masalan borom kër nga, lii sa xaq ci kër gi mooy da ngaa war a joxe dépense. Boo xëyee par force da ngaa war a yëkkati dépense nga joxe ko, nga ñàkk ko nag nga am ko, dégg nga, da nga kaa war a joxe. Boo ko ñàkkee demal nga wuti ko, parce que wàccu la, da nga kaa war a joxe. Loolu mooy xaqu mbindeef yi, sa diggante ak mbindeef yi. Yaa ngi dégg, sa diggante ak mbindeef yi itam xaq bi dafa yaatu. Xaqu dëkkandoo baa ngi fi, xaqu jëflante baa ngi fi, dégg nga, ak yeneen ak yeneen yu mel noonu, dégg nga. Loolu kenn ku nekk war nga sàmmante ak moom. Loolu nag lañ lay wax ne waa ati kulli di xaqin xaqahu, kenn ku nekk lii xaqam na nga ko joxe. Kon amul kenn koo xam ne xaq wàcc na la, kenn ku nekk rek war ngaa mën a joxe, dégg nga, say xaq. Dégg nga, beneen bi mooy alhimmatu, dégg nga, alhimmatu, himmatu tawajjuhul qalbi bi jamii quwaahu ila al xaqi. Moom nga dégg Baay di wax ne yaa himmatu kii, yaa himmata cheikh yi, yaa himmata cheikh yi, dégg nga, yow himmaay Cheikh Tidiane, yow himmaay Cheikh Tidiane. Lan mooy himma? Himma nag mooy tawajjuhul qalbi, mooy xol bi jublu bi jamii quwaahu, maanaam ci mbooleem kattanam, ci mbooleem dooleem, ci mbooleem force am, moom xol bi, dégg nga, ilal xaqi, mu jëm ci dëgg, dégg nga. Te loolu xol bi dooleem yëpp yëpp mooy mbëggeel rek. Yaa ngi dégg, waxtu woo jëlee sa mbooleem mbëggeel nga bëgg ko Yàlla, bul bëgg leneen lu dul Yàlla, nga jublu Yàlla rek, mooy xol bi yitte woon na, dégg nga, Yàlla subhanahu wa taala, walis lu dut moom. Yaa ngi dégg. Su boobaa himma nag mooy lan? Mooy jubluwaay bu dëggu, jubluwaay bu dëgër, jubluwaay bu am doole ak xol bi, waaye mu jublu ci Yàlla subhanahu wa taala. Parce que nit ki dina jublu ci naanam sàngara, nit ki dina jublu ci tuxam cigarette, nit ki dina jublu ci bëgg jigéen, nit ki dina jublu ci bëgg àddina, nit ki dina jublu ci yeneen ak yeneen ak yeneen. Yitte boobu ngay am mu jaral lu nekk, parce que ndaw si bu la waxee tey damaa bëgg tissu, damaa bëgg greffage, damaa bëgg dàll, damaa bëgg lu ne, yitte boobu nga koy jox, force boobu nga koy jox, bam jaral la lu nekk nga lijjanti ko, force boobu boo ko joxoon itam Yàlla subhanahu wa taala rek, nga gis ne sa diggante ak Yàlla dara doxut ci, waaye maqaama yi itam sa diggante ak ñoom dara doxut ci. Moo tax himma waxtu nekk nit ki daf ko war di am. Cheikh Tidiane yàgg na ko wax, himmatul insaanu qaahiratun lil akwaani. Himma doomu aadama dafa noot àddina bi. Te himma nag mooy xol bi nga xam ne dafa jublu ak dooleem, dafa jublu ak kàttanam, dafa jublu ak mbooleem axwaalam, dégg nga, mu jëm ci dëgg, dégg nga, mooy mu jëm ci Yàlla subhanahu wa taala, dégg nga. Beneen bi mooy taqwa, te yaakaar naa fa la jeexee, fa la ñuy tëjee bunt yi. Imtisaalul awamiri zahiran wa batinan wa ijtinaabu manahihi zahiran wa batinan. Loolu mooy taqwa, dégg nga. Taqwa mooy topp digle yi ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, waaye moytandiku ko itam tere, moytandiku tere yi kon ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, dégg nga. Na nga topp digle yi ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, waaye nga moytandiku tere yi itam ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Loolu mooy taqwa, dégg nga. Moytu digle, topp digle yi ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Lii la Yàlla digal ci shariatu islamiya, lii la Yàlla digal ci digleem yu baax yu rafet yi, nga topp ko mu jaral lu nekk, dégg nga. Bàyyil lekk yàpp mbaam ko, digle Yàlla yi la, tere Yàlla yi la, kon bàyyil yeneen yi ak yeneen yi, dégg nga. Loolu yëpp ci tere Yàlla yi la, nanga ko ba, dégg nga. Yooyu yëpp soo ko bàyyee rek, yow nekk nga ci imtisaalul awaamiri zahiran wa batinan, maanaam topp ndigal yi ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, dégg nga. Waaye wajtinaabul manaahihi, nga moytandiku itam tere mi moom Yàlla subhanahu wa taala, zahiran wa batinan, maanaam ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Loolu daal mooy dëgg-dëgg ragal Yàlla. Waaw, loolu mooy dëgg-dëgg ragal Yàlla. Taqwa nag, Baay wax na ne mooy sirru yëf yi. Waaw, Baay wax na ne a taqwa mooy sirru yëf yi. Waaw, ragal Yàlla mooy sirru yëf yi. Boo bëggee wërsëg, ragalal Yàlla. Soo bëggee aljana, ragalal Yàlla. Soo bëggee xam-xam, ragalal Yàlla. Soo bëggee nekk waliyu, ragalal Yàlla. Soo bëggee nekk nit ku jub, ragalal Yàlla. Lépp loo bëgg rek, na nga ragal Yàlla. Soo ragalee Yàlla rek, Yàlla defal la loolu ci xam-xam, ci wërsëg, ci génn ci ay xat-xat, ci dem dugg aljana, ci yeneen ak yeneen ak yeneen yu mel noonu. Yooyu yëpp ragal Yàlla moom moo la koy may. Kon taqwa, Baay wax na ne mooy sirru yëf yi, dégg nga. Bëri na nag kuy woote woo taqwa, dégg nga, boo nëbbatoo rek, dégg nga, nga wone ne dëgg-dëgg ragaloo Yàlla. Te loolu Yàlla wax war nga koo ragal ci boo nëbboo ak boo feeñoo. Benn suufi wali Yàlla bu mag dafa mës a jël ginaar, ay ginaar. Dafa mës a wax taalibe yi, kenn ku nekk nag ma indil ginaar. Waaw, borom mbooloo bu bari la nag, dégg nga, taalibe yépp dem indi ay ginaar. Booba moom mu ngi seet kan mooy kii doon mbóotam, moom wali Yàlla bi. Mu ne taalibe yi, kenn ku nekk demal nga reyal ma ginaar gi, ginaar gi nga indi foo xam ne kenn du la fa gisee. Ah, taalibe yi dem, kenn ku nekk, ñii dugg ci ron lal yi dagg baatu ginaar gi, ñii tëju ci néeg yi, ñii dem ca wanag ya, ñii dem fu ne, dégg nga. Benn xale mu ngi ci biir mbooloo mi nag, xale moom mënta rey ginaaram, fu nekk dem na fa mënta rey ginaaram. Ñëpp rey seen ginaar ñëw indi, mag ñeek ñëpp ñi jege woon sëriñ bi indi seen ginaar. Sëriñ bi ne leen waaw leen góor, jërë ngeen jëf. Mu woo xale bi nag, waa yow lan moo tax sa ginaar gi reyoo ko? Mu ne ko man de dama xam ne fu ma dem rek sama borom mu ngi may gis, dama xam ne fu ma toll rek maa ngi jàkkaarloog sama borom, loolu moo tax mënumaa rey ginaar gi. Waaw, te yow da nga waxoon ne dem leen foo xam ne kenn du leen gis ngeen reyee fa ginaar gi, man fu ma dem rek sama borom mu ngi may gis, maa ngi gisee ak moom. Gis nga kooku noonu, loolu mooy ragal Yàlla. Foo dem waxtu woo yëgee ne maa ngi nekk ak sama borom, maa ngi gisee ak sama borom, parce que Yàlla moo ko wax inni maakum ayna ma kuntum wallahu bima taamaluna basir. Maa ngi nekk ak yéen fu ngeen mën a nekk, lépp lu ngeen di def rek maa ngi koy gis. Kon war nga ragal Yàlla ci zahir ak ci baatin. Dégg nga, ci zahir mooy digle yi nga def ko rek, ci baatin itam li yaa xam li nekk ci sa xol bi, fexeel ba bul mooy Yàlla ci sa xol bi, bul mooy Yàlla ci sa cër bi. Yaa ngi dégg, loolu mooy gëm, maanaam ragal Yàlla ci xaas yi. Waaye ragal Yàlla ci xaasu xaas yi nag mooy leneen lu duhut Yàlla bu mu tàbbi ci sa xol bi. Waaw, leneen lu dul Yàlla bul tàbbi sa xol bi. Xaqiqatu jëmmi Yàlla moo def tajalli ci yow waxtu wu nekk. Yaa ngi dégg, kon amoo droit nga jéggi ko benn yoon. Su boobaa yow da ngay dem ba lépp looy def du yow yaa kiy def, waaye subhanahu wa taala moom moo kiy def, te Yàlla du def lu jubadi. Waaw, Yàlla du def lu jubadi. Waaw, foofu nag xam-xam bu xaw a yaatu, bu xaw a xóota nga fa. Yal na Yàlla dimbale ñu, yal na Yàlla yokk ñu ci zaahir ak ci baatin. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram